Leen remercier, chers téléspectateurs.
Ci nee na ñu ngi lay jaajëfal. Émission bi di ko may sama dëkku yaay nag, guddi gi ñoom ñëpp dañuy bàyyi li may def di ma seetaan, te man damay wax ne li tax ma ñemee waxtaanee téere yëpp, sëñ Touba, Alaaji Malik yëpp, man àdduna yëpp ginnaaw yonente bi sama baay laay déglu. Bu ne ma bëgg naa ñëpp, bëggal ñëpp rek. Sama maam moo njëkk a tuddee sëñ Touba ci kaw suuf doom, njëkk a tuddee Seydi El Hadji Malick tërandoo ci kaw suuf. Nuyu ko bu baax, Mbay Mbasu papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, nuyu waa Ndoomoor yëpp. Oustaz Modou Fall, dama bëgg direct nga daal di duggaat ci yonente bi. Sànq am na foo posé woon, ñu daal di ñëwaat. Abdoulahat, nga daal di ko ibbil rek laat bee, ñu daal di koy bàyyi moog laat, ñu daal di xalaat ay ca laat loo doon wax sànq lu jug gaaw. Waaw.
لأنه للهدى والنور الجرار قلبي لو في بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور الجرار لو في بالجسم تكرار.
Ci réew mii la nekkoon moom Cheikhul Khadim di jaamu boroomam.
لأنه للهدى والنور جرار.
Xëy rek tubaab bi convoqué ko ne ko li ngay woote bokkul ak man li may woote.
يلوم جسمي دابا في الجلوس بلا
Cheikhul Khadim wuy si tubaab bi ci bureau bi, tubaab bi ne ko boo xamoon maay kan danga ma ragal.
علم ولا عمل والنفس قرار.
Tubaab bi ne ko réew mii di Sénégal maa rey Lat Joor, maa génnee Alburi.
ما زال للخير يدعو ويسبو.
Tubaab bi ni Serigne Touba boo ma xamoon dëgg dëgg nag danga ma ragal.
وللسعادة دهبا وهو قرار.
Keroog la Serigne Touba joxoñ boppam ni ko man bu dee ragal kenn rek laa ko def, latta aqaafu durra xalqin ma dama fa wattu amri ila rabbi sa.
لست أخاف بعد در الماما فوضت أمري إلى رب السماء أهل الفزعة ترا.
Serigne Touba ni ko la tàmbalee ca maam Aadama ba ki mujjee juddu, man Ahmadu bu dee ragal kenn rek laa ko def te mooy Yàlla.
بالسلام
Tubaab bi ni ko nanu ànd ma wan la loo xam ne su ma la ko wanee di nga bàyyi li ngay woote.
وليس يدرك بالأكواب تيار.
Keroog la ko tubaab bi wan lu tudd kënu. Kënu lu bomb la boo xam ne bu nu ko dóoroon fii ku bokk fii kenn dootu ko gis.
كعب وازان والبزير خبروا.
Serigne Touba ni ko Ahmadu ni ko nu mu tudd, mu ne ko kënu. Serigne Touba ni ko secret baat bi la ma Yàlla dénk.
وكل ذي نور وأسرار.
Rum naa sukuur alladi bil kaafi hununi ma chita yafalu bil baa'i wa maknuni.
رمنا سكور الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومكنون.
Aha. Serigne Touba tubaab bi ne ko maamam Ndar, Cheikhul Khadim ne ko moomoo Ndar, ndax avant ngay juddu Ndar a ngi fi woon, nga juddu fekk fi Ndar, di nga dee bàyyi fi Ndar, te du tee borom Ndar di Ndar.
النفع والدر من الرحمن ليس من البيدان والزودان.
Keroog la ko Cheikhul Khadim ni Ndar gii nag kenn ko moom, te mooy borom qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadika al xayru innaka ala kulli shay'in qadir.
لم يأت مثل المصطفى محمد.
Tubaab bi insisté waaye Cheikhul Khadim teggiwul tànkam.
سرا وجارا في البرايا زمد.
Mu jàpp Serigne Touba dugg ak moom ci bato bi ne da koy sànki.
مدلنا لزام والكفر معا.
Tubaab bi yokk aliiru bato bi ñëw ci Cheikhul Khadim ne ko waxtu julli jot.
وبنصيحتي لكل سماء.
Xoolal, soo julliwul tooñ sa boroom, te boo jullee ci gaal gi tooñ ma.
يقود بسائر والباطن من.
Serigne Touba nee na bi ma koy wax kat yëg naa ni aliiru bato bi yokk.
أتى لله في كل زمن خدمته.
Ma xool gauche, xool droite, xool duusu géej yi ni muy dalee, ma xam ne kenn bind géej, bind ma, bind tubaab bi, te mooy Yàlla. Ma ni géej gi wasiqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afi ma walaahu li muxlidun safi, sànni der bi
Wasiqtu bi rabbil في الجود ولا في مع المصطفى ولا لي مغلد سفي وسخت.
Serigne Touba nee na ma sëgg siggi sama jëbi taq suuf, tiitaruuma, ma delloo Yàlla njukkal ne wallaahu yanzuru nii wal xalqu tatbau nii fil barri wal bahri za nafin bila dararin.
ولا ينظرني والخلق تتبعني في البر والبر زانف بلا درر.
Aha. wal bahri Aha. Aha. Cheikhul Khadim nee na bi nit ñi di wëri ngëneel.
Maa wër àdduna gis ni ñëpp ngëneel la leen intéressé.
Layla fadlil musliina lahu.
Ku nekk la la gënal daal mooy am ngëneel.
Wal fadlu inda rasulillahi xara.
Booba xamuñu ni man bàyyi Serigne Fallou ki ma leen di wax ni moo yor ngëneel mooy Seyduna Muhammad.
Fadailu saabi.
Xam nga lu xew?
Hindallahi jalala.
Aha.
Hindallahi jalala. Hindallahi jalala. Hindallahi jalala.
Indallahi
Hindallahi jalala.
Aha.
Hindallahi jalala.
Tubaab bi da ko ni Ahmadou, mu ne ko labbayka, mu ne ko li gën la ma Yàlla jox.
Hindallahi jalala.
Yàlla may na ma man tubaab bii di wax ak yow maa yilif àdduna.
Hindallahi jalala.
Serigne Touba ni ko yow li la Yàlla jox ci àdduna la yam, man Ahmadou nag Yàlla jox na ma fii, jox na ma fële.
Hindallahi jalala.
Mu ne ko luy loolu? Serigne Touba ni ko malakanil maliku dunyan wa uxran nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila ina bi kaw ni xadimal Mustafa.
Hindallahi jalala.
Moo tax ñu ne tatabaha puukarewu na.
Tatabaha.
14 fan la feebaroon moom Seyduna Muhammad.
Tatabaha.
Njol Makka toog na 14 fan mënta yëkkati benn cër ndax métit.
Tatabaha.
Ba benn bis rek Yàlla yónni malakul mawti ngir mu jël si ko.
Yonen tatabaha.
Ak si fun fëgg buntu kër Seyduna Muhammad.
Tatabaha.
Njol Makka ubbil ko ni ko malakul mawti looy dox si?
Ku sopp yeneen tatabaha.
Malakul mawti ni ko ziyaar siw ma, Yàlla ma yónni ngir ma jël si sa ruugu tedd gi yow Seyduna Muhammad.
Yonen tatabaha.
Njol Makka ni ko balaa nga maa jël, est-ce que mën naa laa laaj?
Way naa tatabaha.
Mu ne ko loo may laaj? Mu ne ko dama lay laaj sukuraat ñaata degré la?
Ku sopp tatabaha.
Malakul mawti ne ko sukuraat 100 degré la.
Yonen tatabaha.
Seyduna Muhammad ni ko 100 degré sama xeet attanuñ ko.
Yonen tatabaha.
Jox ma 99 yi ma teggil ko sama xeet.
Way naa tatabaha.
Moo tax Sayyidatuna Aïcha moo nettali nee na Seydina Muhammad bi muy génn àdduna couleur bu nit di am yonent bi mel na ko ndax métit.
Ku sopp yonen tatabaha.
Aïcha nee na boppam la jël teg ko ci samay lupp ma koy bombal ay bëñam.
Tatabaha.
Aïcha nee na chaleur bi génn ci yaramu Seydina Muhammad day tàng ba bu ma tegee sarbet ci kawam sarbet bi day wow.
Yonen tatabaha.
Aïcha nee na mu naan ma bombal ma sama bëñ tasawwaku fa inna siwaaka
Man de way naa tatabaha.
Mutahharatun lil fami wa mardatun li rabbi.
Tatabaha.
Ma jaani jibrilu illa awsaani bi siwaaki.
Tatabaha.
Mu may bombal ay bëñam, ma koy bombal ay bëñam, mu naan ma bombal ma samay bëñ. Aïcha nee na damaa jékki-jékki rek gis mu aj ay bëtam xool kaw asamaan.
Way naa tatabaha.
Ne allahumma rabba rafi al a'la, ndekete ruugi rot na.
Tatabaha.
Sangu àddina ak alaxira wuy ne borom te mooy Seydina Muhammad.
Tatabaha.
Aïcha nee na ma wàccee ay bëtam boole ay ñaari tànkam takk boole ñaari tànk yi.
Yeneen tatabaha.
Ma génn ci pénc mi mais ñemew maa wax ni Seydina Muhammad dem na.
Sopp yeneen tatabaha.
Aboubacrine départ na dëkk ba mu doon jëm àggu fa, mais daa jékki-jékki benn njanaaw mënatu la naaw.
Tatabaha.
Climat bi changé, poussière bi bari, mu ne ka ma bàyyi woon ci feebar ba wuy ji na boroomam.
Tatabaha.
Aboubacrine retourné fekk Seydina Muhammad, Aïcha tëj na ko ci biir.
Yeneen tatabaha.
Mu ne Aïcha wax ma dëgg lu xew. Aïcha ni ko dara xewul.
Way la leen ma tatabaha.
Aïcha ni ko li xew lenn la mooy ki fiy jële ñëpp moo fi jël ci Seydina Muhammad.
Tatabaha.
Mu ne ko jox ma caabi ji, mu jël caabi ji teg ci loxoom.
Yeneen tatabaha.
Aboubacrine ubbi fekk Aïcha muur Seydina Muhammad.
Yeneen tatabaha.
Mu muri ko jël xar kanamam moom Aboubacrine dëpp ko ci xar kanamu Seydina Muhammad.
Way la leen ma tatabaha.
Nan ko Muhammad dem nga jasa yuqabbiluhu yabki yaqulu lahu xattibta ya badru fi xaalayka wa sadami. Moustapha boo demee bàyyi ñu fan la univers bi jëm.
Tatabaha.
Gaa ñi sangu àddina ak alaxira moo wuy ji boroomam te mooy Seydina Muhammad.
Yeneen tatabaha.
Aboubacrine nee na ma muuraat ko ba mu jekk.
Ah tatabaha.
Génn dajale waa pénc mi ne leen kaay leen ñu dem dajaloo.
Way naa tatabaha.
Omar ibnul Xattaab ba ñu ko tàggee Seydina Muhammad la tàqalikoog sagoom.
Ku sopp yeneen tatabaha.
Di wër ci dëkk bi naan ku ne Muhammad génn na àdduna ma rendi la.
Yeneen tatabaha.
Waaye fu Omar jaaroon ne Muhammad deewul, Aboubacrine jaar na fa naan Muhammad dee na.
Ah tatabaha.
Man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammadan xad maata.
Man de way naa tatabaay.
Wa man kaana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamuutu abadan.
Ku sopp yeneen tatabaay.
Xam ngeen lu xew, nañu dajaloo waxtaan. Omar ñëw, Aboubacrine ñëw, Ousmane ñëw, Aliyun ñëw. Aboubacrine ni leen: yéen ñii, lu tax ngeen tàggoog seen sago? Aliyun lafañ na, Omar dof na, Ousmane luu na, ngir lan? Dem gi Seyduna Muhammad dem. Yéen xanaa xamoo leen ni Yàlla waxoon na leen bërki démb ne leen bés a ngi ñëw, bu ngeen gestoo dootoo leen ko gis. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin.
Waaw, tatabaay yonen tatabaay.
Yàlla annoncé woon na démb ne bés a ngi ñëw, bu ngeen gestoo dootoo leen ko teg bët. Omar ni ko bi nga waxee aaya bi laay doog a fàttaliku ni Yàlla nee woon na Moustapha day dem.
Way naa tatabaam.
Waa Grand Plateau, Seyduna Muhammad génn na àdduna altine, kenn suulu ko.
Tatabaay.
Talaata, Oustaz Mohamed Mbaye, kenn suulu ko.
Ku sopp yeneen tatabaay.
Àllarba ci guddi minuit la ñuy doog a suul Seyduna Muhammad.
Yeneen tatabaay.
Ba ñu koy sang, dañoo tànn ñi ko war a sang, ndax imaamu imaam yi bu génnee àdduna du ñëpp ko war a sang.
Yeneen dem na tatabaay.
Ñu laaj Alaaji Malick, bàyyu Serigne Babacar Sy, maami Serigne Mansour borom daara ji, mu ne déglul ma wax la liste bi doon sang ñool Makka. Ñu ne ko Alaaji Malick wax ñu ko, mu ne wa Haydarun xasluhu.
Tatabaay. Jooy la leen ma tatabaay.
Waay waay, waalin yuqallibuhu al abbaasu wabnaahu fadlun sanni bil xusumi.
Jooy naa tatabaay. Way naa tatabaay.
Altine suuluñu ko, talaata suuluñu ko, àllarba suuluñu ko.
Yeneen dem na tatabaay.
Kenn climatisé wul njool Makka, kenn tegu ko galaas, kenn raayu ko diwlin, xet gi gën a neex.
Jooy la leen ma tatabaay.
Dem ba mu yàgg ñu naan est-ce que sax duñ ko fi bàyyi ndax odeur biy dégagé wu ci yaramu Seydina Muhammad.
Jooy naa tatabaay.
Waaye keroog ba nu ko suulee, ka fa mujj jël satalaam di sotti ci bàmmeel bi, tàmbalee ca bopp ba jëm ca tànk ya. Wabnul xamaamata rachal xabra yabda'u min wijahati rasi sumal xalbu zu darami. Alaaji Malik ñaan ne lii lépp ku ko wax ci Seyduna Muhammad sañ ngaa ñaan.
Ina tatabaay
Atmim lana nuurana waxfir jaraimana taqdi xawaijana yaa waasi arruxumi.
tatabaay
Mag ñi daal ki leen ñoroon kenn la. Àdduna benn VIP la am.
tatabaay. Jooy naa tatabaay sama waaja.
Ñi doon VIP, ki leen gën a doon VIP mooy Seyduna Muhammad.
Yeneen dem na tatabaay.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Keroog ba yónneen ba di waaj demam ga lay tëkkaleeg sa dem ngi mbàcce wàcc nga lil xaadatil wujur wal masaaliw bi tey wal jësi way nii saaliw. Te Yàlla jël la bàyyi soxna waalo way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Bismillahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Cheikh Bamba borom kamaali moo fi desoon ci doomi Seexu Bamba. Bur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba. Moo fi newoon xalifatul ilaahi Sëriñ Saaliw Mbakke moo doon no Xaadimu Rasuulillaahi moo yeesala tariixatul muriide ba ñépp xam muriidi xam mariidi moo dalaloon xeli ba ñépp jaaxle waaye de tey xol yépp a bég ci loole. Cey Mbakke Balla yaa ma dal liggéey bi xut bu samaan bi yaa firay yónneen bi liggéey bi mat na. Sëriñ Saaliw Mbakke xol yépp bég na sa dem gi tax na xol yépp deena. Keroog ba yónneen ba di waaj demam ga lay tekkaleeg sa dem gi Mbàkke wàcc nga. Al yawma akmaltu lakum la Yàlla wax li diinikum gaaye di be xamuñ li tax ndekete day tàgge keroog yónnent bi am na ci ñooñ dégguñ li xew ci laaya bi xibaar ba tas ñu naa yeneen ba faatu na kenn mënu koo dégg keroog Madina. Faarooxo yor jaasi tanaa ku wax ni tey yonen bi faatu na ma daa di lay rey. Seyduna Abubakar Sadiixu Moo ko dalal keroog, teewul ñu yuuxu. Abubakar jooy na babat ya muuro, rongooñi saaba yépp maa sey tuuru, saaba yépp maa seti naa fu nu jëm. Ku sopp Muhammadu Rasulullahi moom la nu xam. Yàlla mi jël Muhammadu Rasulu moo yóbbu Sëriñ Saaliw Mbàkke, maa ko wóolu. Sunu jëmm yeeg sunu xol yi ñoo la miinoon, buñ la gisul sëriñ bi ñun ku nuy seen. Ay Mbàkke ñun yow la nu xam, yow la nu miin, yow la nu xam, yow la nu gis, doo fekki neen. Buñ la mënoon a andiwaat ñu def ko, waaye lu Yàlla def min def mënul ko, te Yàlla kat lum def a gën lum bañ a def, te loo fi gis lum man di doon Yàlla ko def.
Seetaan seen émission Rencontre ànd détergent bi africain yëpp d'accord ni moo fi mën ak supermarché Low Price EDK.
Kon.